Faraw nee na wa asim bi farisin wa jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kowni sullun wa hawa.
Asalaamaaleykum mbokki internet, ñu ngi leen di dalal beneen yoon, di leen ziara, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi siifur seen bi di Sopp Farokh TV. Voilà, mu mel ni ñu ngi dëgmal benn programme boo xamante ni programme bu am solo ci Sénégal, muy programme islam, muy nga xamante ni ñëpp dañ koy bàyyi xel, muy yow Ashura di Tamxarit. Tey nag ñu ànd ak kenn ki nga xamante ni sëñ jàngalekatu alquran la, di oustaz Alhaji Madi Cissé. Ñu fas yéene ànd ak moom mu defal ñu ay jàngat, leeralal ñu dëgg-dëgg lan mooy yow Ashura. Ak yow Ashura ku ko wax sa xel dem ci histoire bi nga xamante ni histoire bu riche la, di sëtëb ku tedd ka di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di Huseynu ak Hasan. Moo tax it lépp rek ngir bëggal leen yéen téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay siifur Sopp Farokh TV, fas yéene leer la leen koy ba mu leer nañu ci seen bopp yi. Waaw, bu ko defee ñu ngi jégalu ci masque bi rek, xam ne voilà moo xew ci réew mi. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu oustaz Alhaji Madi Cissé. Waaw, tey ñu fas yéene ànd ak yow rek nga leeral askan bi lu jëm ci yow Ashura, di feet bi nga xam ne mën naa ne feetu jullit la jëm ci voilà. Ñu ngi lay di siyaar sëñ bi.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay. Ñëw ginnaaw bi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar bu baax, di am kontaan bu baax ci mbokk yi ñu dalal ñu di Sopp Farokh TV. Ñëwoon ci suñu barab bëgg ànd ak ñun ñu wax ak ñoom ci lenn ci ay ngëneelu yawmal Ashura. Mu nekk bis ba nga xamante ni bis bu màgg la, bis la ba nga xamante ni bu bëri ay ngëneel la yu ci xew. Feet la ci feetu jullit ñi, mooy yawmal Ashura. Yawmal Ashura, Ashura boo déggee bis bi Ashura ak Tasu'a, Ashura li muy tekki moom jëmmi baat bi rek mu ngi tekki comme fukkeel. Ashura, yawmal Ashura bis la ba nga xamante ni bu bëri ay ngëneel la yu ci rot ci moom bis bi. Luy cosaanu daanaka Ashura ñu koy màggal ak yooyu mooy ngëneel li ci Yàlla defaloon yonent Yàlla Moussa ak waa banu Israël. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam gàddaayee bàyyi ko Màkka ñëw Madina, bam ñëwee dafa fekk waa Madina, waaye yahuutu Madina ñu ngi feetu bis boobu di ko woor. Mu laaj leen ana lan moo sabab ngeen di woor bis bi mooy bisu Ashura. Ñu ne ko bis la ba nga xamante ni ci la Yàlla dimbale woon yonent Yàlla Moussa ca noonam ba Firawna, ba labal Firawna ca géej ga, muccal Moussa ak i nitam. Bis boobu loolu moo waral ñu koy feet di ko woor. Yonent bi ne leen ñun ñoo leen gën a yàlla ci Moussa, ndax Moussa ci ñun la bokk, ñoo leen gën a yàlla ci Moussa. Après mu ñu continuer di ko woor, te lu jiitu loolu moom daan na woor yawmal Ashura njëkk muy ñëw foofu, muy gàddaay ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu gàddaayee ba mu ñëwee dafa gën a féddale def gu woor gu muy woor bisu Ashura ba digle ñu koy woor. Bis la ba nga xamante ni yeneen i ngëneel feeñ na ci ay yenent alayhimu salaam. Balaa maa dawal téere bi ma tiim mbokk yi di wax ak yéen, téere bi Imaamu Ghazali yi la, mi wax Mukashafatul Qulub. Li may wax lépp ci moom lay dellu si nii rek. Bisu Ashura bis la ba nga xamante ni ay yenent Yàlla defal na leen ci ay ngëneel, ku ci mel ni yenent Yàlla kii Adama, ku mel ni Adama ci la ko Yàlla nangalee tuubam ci bisu Ashura. Ba tey kazalika bisu Ashura ci la Yàlla bind Adama moom tamit ci boppam. Ba tey kazalika bisu Ashura bu mu ñuy wax ci lañ bind aras ak kursi yu ak asamaan yi ak suuf yi ñu gis yëpp ak weer wi ak biddu yi. Ba tey bisu Ashura yonent Yàlla Ibrahima ba ko Yàlla ba ko noonam boobu ñuy wax Namruus ba mu ko sonnalee ak jaar ak moom fa mu jaar ak moom ba taal safara wa wu jéggi dayoo wa dugaloon ko ci bisu Ashura, bis bi ci la ko Yàlla muccaloon. Kazalika bisu Ashura bi ñuy wax ak yéen ci la yonent Yàlla Isa judd. Ba tey Idrissa moomu nga xam ni yonent Yàlla Idris wa rafa'naahu makaanan aliyyan bi Kazalik moom tamit bisu Ashura ci la ko Yàlla yëkkati woon, mu demoon ci moom ginnaaw ba mu jëflante ak ay nitam ab jëflante. Kazalik bisu Ashura, yonent Yàlla Suleymaan, ku nekk kenn ku nekk dégg ngeen nguuram ci rëyaayam, xam ni moo waxoon rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Kazalika bisu Ashura bi ci la ko Yàlla joxoon nguuram gu màgg googu ci moom bisu Ashura. Yonent Yàlla Ayuba, kon daal yonent Yàlla Ayuba itam ak ay duruur, mooy ay lor yu nekkoon ci jëmmam, yenn xeetu tawat yi ñu koy tuddal, yooyu yëpp ci bisu Ashura ci la ko Yàlla dindilee woon. Bokk na ci xéwal gi nga xam ni mboolem àdduna bi dañ ciy xéwlu, te mooy lu mel ni taw, xam ni guddi yi ñu toll ñu bari soxla nañ ko. Taw moom nga tey kazalika njëlbeenu taw bu njëkk wàcc bisu Ashura ci la wàccoon. Kon Ashura.
Kon Ashura buñ ko waxee, ñu ko xamut, mooy tamxarit.
Waaw. Mooy tamxarit. Waaw, bis la ba nga xamante ni bis bu màgg la, bu bëri ay ngëneel, bisu feet la ci xeetu ay jaamu Yàlla. Kon bu ngeen déggee ñu ne maqaama yii la ci ñuy jot, nangam yi la ci ñuy jot, kon nekkul bis ba nga xam ne ni bis bu ñu war a mooy Yàlla la, bisu sol ay yére yi jigéen, góor ñi sol yére jigéen, góor jigéen ñi di sol yére yi góor, di taqal seeni kanam, du loolu. Kon bis la ba nga xam ne ni bisub jaamu Yàlla la, bis la bu màgg ci bis bu ñu war a jaamu Yàlla, comme ni ñu war a ni ñuy dundalee eed yi, moom dinañ ko war a dundal ndax xeet la ci eed yi. Kazalika bisub Ashura, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne daan na ko woor. Ba mu ko wooree, ba mu ko daan woor, jamono ñëw na ci atam mujj, mu ne déwén bu mu fekkee Taasuwaa danaa ko woor, mooy bisu juróom-ñeenteel bi. Yàlla dogal bu mu fi fekkee, kon xam ne dafa mel ni la ko war a jot xam na ko. Yàlla dogal ci xat moomu ci la faatu. Moo tax ñuy digle moom sallallahu alayhi wa sallam ñuy bëgg ñuy woor Taasuwaa ak Ashura. Sax waxoon na ci hadis sax ne woor leen
Ashura ak Ashura. Boo ko waxee ci ki nga xamante ne déggul arab, xam lan la.
Comme Comme weeru muharram bi mooy weer bi ñu toll ci neuvième jour bi ak dixième jour bi mooy Tasuwaa ak Ashura. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ne ñuy woor njëkk bis bi, mooy njëkk Ashura ak gannaaw bis bi, ñuy woor ñetti fan yooyu ngir ñu wuuteeg sunna yi yahuud yi comme ni ñu koy defee ñoom witoo benn bis, benn bis boobu. Ba tey bis la ba nga xamante ni bëgg nañ nit yaatal ci njabootam ci wàllu dund ak wàllu teral leen ak ba mu jeex, moom bisu Ashura. Kadalika bisu Ashura bis la ba nga xamante ni ci la sëtu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Useynu moomu noonu ñu doon tudd booba léegi ci histoire Karbala. Daanaka buñ na Ashura rek xel yëpp daanaka Karbala lay faral di daj. Te mooy histoire ba ca xewoon mooy diggante Useynu ca digganteem ak Yazid ibn Muawiya, ca ak histoire seen diggante ñoom Abdullah ibn Zayat. Histoire la ba nga xamante ni bu siiw la jamono bi, daanaka mënees na ci dugg tuuti rek waaye jaruñu ci xawabal ndax ngir temps bi du ko maye. Ndax ku ci ku mel ni Seydina Useynu, yawmal Ashura bis bi ci la ko Yàlla yëkkati woon mu fekki ay ñooñam, mooy mu dellu ci maamam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw histoire yu bare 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 bare, ginnaaw ay histoire yu bare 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 yu xewoon ci diggante Yesiit, diggante moom ak Yesiit, ndax gën a xam ne ba fi Seydina Aliyun karramallahu wajhahu bàyyi ko ba Muawiya mujj méngoo xilaafa gi. Ginnaaw fi Muawiya bàyyi ko, Yesid ibnu Muawiya, Yesid doom la ci Muawiya, moo jóg moom tamit gaa yi ñu bari jaayante ak moom. Fekkoon na booba Xuseynu ak ku ci mel ne Abdurahman ibn Abdullah ibn Zubayr laa bëgg wax, ñu ngi woon biir Madina. Ñoom ñooñu ma Yesid woo leen pour ñu jaayante ak moom ci guddi. Ñu ne ku mel ni ñun duñu jaayante ci secret, ci lëndëm, ci ak nëbbut, dañuy bàyyi jëxëran kay, jëxëran la ñuy def, dañuy bàyyi ba bëccëgee ñu doog jaayante. Ba mu leen wooyee ci jaayante, ñoom guddi googu ci lañ dellu Màkka, ñoom guddi googu ci lañ dellu Màkka. Bañ delloo Màkka nekk fa, kon ñoom jotuñu jaayante ak Yazid. Bañ delloo Màkka nekk fa après ñu bëri ci waa Iraq di wax ñu yónnee ci Huseyn naan jaayante nañ ak moom ba mu jeex, di bind ay lettre dafa yónnee. Léegi nag Huseyn tàggatoo kum pour bëgg a dem Iraq, gannaaw ñoom ay soppeem lañ nekk fa, moom te mu génne bëgg génne Màkka dem Iraq kooku foofu noonu dem fa. Te Yazid moo méngoo woon lu mel ni Iraq, ndax moo faloon Ndawam ku ñuy wax Abdullah ibn Ziyad moo ko faloon foofu noonu. Léegi Huseynu moom tamit ba ko waa Iraq bindee ay leetar pour ne ba jaayante nañ ak ñoom, mu diisoog lenn ci ay saxaaba, waaye lenn ci ay saxaaba ñëw diis ko ne ko nag kat bu fa bul demee Iraq, toogal fi. Am ñu ne ko mën naa dem. Waaye ginnaaw loolu, gannaaw ku nga xam ne ab dogal bu wàccee moom gumba bët day gumba, iza jaa al qadru amal basar, bu dogal bi dikkee rek daanaka moom bët day gumba. Ci la Seydina Ousseynou ginnaaw bu mu yebalee doomu baayam bu ñuy wax Uqayl, Muslim ibn Uqayl, ci la doogo moom tamit sóobu ci yoon bi. Ba may dem ci yoon bi, ci la Yazid yégée ne Ousseynou jog na, mu yebale moom tamit ci Abdullah ibn Ziyad pour ne ko na gëstu ndaw la Ousseynou la fa nekk mooy Muslim. Mu gëstu ko ba gis ko, daal di ko faagagal. Histoire bi Ousseynou jot ci njëkk muy yegg moom tamit. Bam ci jotee boobu mu ngi ànd ak mbooloom waa ci Muslim, mooy nitu Muslim. Gaa yi ne ko nañ dem benn, buñ demee sàkku suñu deret, wa illa bu loolu amut ñu jaamaar la ñoom xare. Yàlla dogal ñu dem ba yegg ci place bi ñuy wax Karbala. Karbala ca ab place bi ñuy wax taf foofu noonu xaas la fa. Ba ñu fa yeggee tombeeg nitu gaa nitu Abdullah ibn Ziyad yeble na fa mbooloom ñu nga fa foofu noonu. Ba ñëwee ba yegg ci barab bi, après ñu laajte barab bi, Ousseynou laaj leen barab bi mooy fan, ñu ne ko fii mooy Karbala. Mu ne ah, daaru karbin wa bala, fii mooy këru njàqare ak musiba. Fii mooy barab ba nga xamante ni àndoon naag sama waajur ñëw ba yegg si fi. Ñu ne mu ne kat fii de mooy place ba nga xam ne mooy tuuruwaay deret bi ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy place ba nga xamante ni ay jàmbaar ci waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ fi daanu. Moom Ousseynou nee na àndoon naag sama waajur Seydina Ali karramallahu wajhahu, ànd naag moom place bu mu wax ko mu xam ne kon nag ah kon de tey moom bis la ba nga xamante ni xel ma sori na lool moom bis boobu. Bis boobu nag loolu amoon noonu bisu Asura la, ci la jaamaarloo ak gaa yooyu jaamaarloo bu métti ba Yàlla dogal Yàlla yëkkati fa bakkanam. Fi lañ ko fa bisu yawma Asura la tombé woon nag, ci lañ foofu Karbala foofu ci la ñu ko faatee ci gannaaw jaamaarloo bu métti. Ñu téye ko moom ak ay njabootam, daanaka buum ko rey ko ci biir njabootam. Nee nañ ku ñuy wax Samar ibn Zi Jawsan moo ko rey. Am na ñu ne keneen ku ñuy wax ne Sinaan moo ko rey. Waaye ginnaaw loolu lépp ba ñu ko reyee, Yàlla dogal ñu dagg bopp bi ci jëf ju ñaaw, rey ko dagg bopp bi yóbbu ko ci Abdullah ibn Ziyad. Waaye ju ko woy ba ju ko dagg ba mu ñëwee ci Abdullah ibn Ziyad, woy ay bayam ak woy ay baytam naan feesalal sama gawar gi ci xaalis, aw xirikaabi fiddatan wa zahaba anna qataltu al malika al muhabbaba wa xayruhum, di wax daal banaan ko maa rey ka nga xamante ni moo gën ci moo gën askanam, moo gën ci wàllu ndey ak bàyyi ci askan, wax moo gën ci ñooñu. Naan ko maa rey buur ba nga xam ne buur ku màgg la, ka nga xam ne ku ñu soppaloo woon, di ko ndamoom.
di ko def ndam,
Abdullah ibn Ziyad loolu naqare ko mooy waaja dagg gu mu dagg boppam Xuseyn wi ñëw di ko tagg tagg yu rafet yooyu, ci la ko moom tamit daal di rey waa ji ci saasi. Kon yow loolu lépp histoire yooyu ñu tuddee muy xewoon yow Asura, bis la ba nga xamante ni daal loolu noonu yéen ku mel ni Seydina Xuseyn bokk bis boobu noonu ci la ko Yàlla yëkkati moom yow Asura. Loolu lépp lu muy seet nag day tegtale ne moom mi ku Yàlla yëkkati dara jaam la ci, ndax bisu Asura nu mu màggee ak xéwal yi ci am ak ngëneel yi ci am Yàlla yëkkatee ko ci. Kon loolu dafay tegtale ne moom kat ku dara jaam yëkkatiku la ba tey fa Yàlla. Ba tey ci la ko Yàlla yéegee ci ay ñooñam te mooy alu baytihi atahirina. Loolu ci la moom la imam Xasali tudd ci ñoom. Defe naa ne fii daal nañ ñu waqaflu fii suñu wax ci di sant Yàlla bu baax, di jéggalu mbokk yi ñuy seetaan ci wàllu njuumte yi ci nekk ak yooyu noonu. Di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko réew mi, Yàlla na Yàlla sotti fi jàmm, Yàlla na Yàlla baaxal ne bi ñu dëgmal lu ci aju ci wàllu taw ak luñ ci soxla yëpp, Yàlla na Yàlla baawaanal ko ci te lépp mu nekk taw ay ngëneel, gàncax gi ñaar ta barkeel naat lool, luñ ci am lu ne ñu mutloo ko balaa jeex Yàlla indi leen te lépp rek ci topp Yàlla. Barkeb alquran, barkeb salaatul fatiha. Réew mi Yàlla na Yàlla def fi jàmm, def ko ci mboolem réew yi jullit. Ñu ngi ñaanal waa makaan bii ñu fekk si ñoom tamit, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla taxawu leen, xaar leen. Ki muy tudd Baye Muudu Ba, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla wéral ci réewam, Yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu ay njabootam ci barkeb alquran.
Ñu ngi gën a xaasal nuyoo mooy sig bi ñëw tamit ànd ak ñun ci wàllu waxtaan bi, te mooy Sopp Farokh TV. Ñu ngi leen di ñaan yal na Yàlla yëkkati leen, te yal na Yàlla yëkkati leen, te yal na Yàlla yëkkati leen, yal na Yàlla xaaral leen boppam, te yal na Yàlla taxawul leen boppam. Fépp fu ñuy dégg télé yu mag yi, ku ci lu mel ni ñoom Walfadjri ak télé yu mel ni ñoom, fu ko kawee Yàlla nañ ko fa dégg moom mii, ndax def naa ne lépp rek compte ci benn lay tàmbalee. Moo tax yàlla na Yàlla taxawu leen daal, barkeb Alquran, barkeb salaatul fatiha. Ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di jégalu.
Macha Allah, mbokk yi, xam naa ne tey moom xol seddati na. Képp koo xamante ni déglu nga li nga xamante ni jëmm ji tedd ji wàccee na ko di Serigne El Hadj Mady Cissé wala oustaz di jàngalekat alquran, macha Allah, taalibe yi, képp ku nga xamante ni jàngal na la, Yàlla na def yow xam ndax ndaw lu am jom moo nekk nii. Waaw, ñu àndoon ak moom ci yow Asura, li mu wax yi ñëpp dégg ngeen ko. Kon dañuy ñaan rek ñun ñëpp Yàlla defal ñu dégg ak topp. Fi la ñu ànd ak yéen di yëkkati jotaay bi, di leen jox beneen dig daje incha Allah ci beneen numéro. Ah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ah.
وعاصم بفارس وجبريل قادم ورز خيار حاضرون لفادليتي وللكفر سل وهوان.